Respect bi ma am pour le président Diomaye et le président Ousmane, ma bañ a dugg foofu parce que bu dul dara, cër bi nañ ko nangul, mais nañ leen ci wóolu te xam ne Yàlla mooy maye.
D'accord, jërëjëf. Il faut que ñu avancer tuuti rek. Te bu ñuy avancer, dañuy dugg ci élection présidentielle yi. Ngo.
Waaw, élection présidentielle.
Ñoo ko déggandoo du ah.
Waaw.
Nee nañu Khoureychi dëbb na Dakar, noonu la ko xale yi di waxee.
Waaw.
Naka la def en si peu de temps? Mu dugg biir Ndakaaru ba ki ñu doon wax ni mooy borom Ndakaaru, finalement ñu ne yéen ñaar la ñuy teg nii wala yow yaa ko jël ci moom.
Balaa ngay dem, kan la woon?
Barthélémy.
Kii la, Barthélémy Dias la.
Je vais pas, duma ko kii. Je vais Voilà.
Barthélémy Dias la. Barthélémy.
Ba Je vais le citer, waaw koy jaar ci turam.
Mooy borom Waaw.
Barthélémy Dias mi ñu doon diñ borom Ndakaaru, fan ngeen def ko nii?
Waaye ngoonee
Ko de, moom moo wax, moom moo ko waxal.
Moom waaw, moom moo ne moom mooy borom Ndakaaru, waaw.
Waaw, moo ko wax, waaw.
Da ngeen ma bàyyi neen di bu duggee rek yéen tey, ah kon jël ngeen seen i arme.
Déedéet.
Moom nee na bouclier la indaale. Yàlla baax na. Ay ca Khoureychi, naka nga def pour conquérir Dakar wala les Dakarois ci en si peu de temps, ñu lay dégg fañ daan dégg ñi nga xamante ne dañoo yàgg ci politique?
Ay waay, yéen da ngeen baax de, te macha Allah.
Constat rek li ñuy wax, constat.
Waaw, constat. Xam nga Olof Ndiaye dafa ne lu ne fang kenn du ko jeex. Naam, dëgg la, mais da ngeen may ma félicité kii nga xamante ne mooy suñu coordonnateur de parti, muy Abbas Fall.
Abbas Fall.
Il a abattu un travail boo xamante ne macha Allah, ñu di ay ndaw, encore une fois ñu gis liggéey bi nga xamante ne parti bi def na ko. Waaye tamit moom am na ci wàllam ci li nga xamante ne mooy région bi ñu nekk. Ñun ñu nekk ay ndaw, waaye rawatina ki nga xamante ne mooy sama coordonnateur direct, muy Thierno Ali Sy, Thierno Omar Sy bi nga xamante ne Thierno Sy bi nga xamante ne moom moo nekk fële ci Mermoz Sacré-Cœur. Parce que foofu laa juddoo, màggee, yaroo.
Yow mi Mermoz Sacré-Cœur nga juddoo?
Waaw, boo paree ma jox résultat yi ci présidentielle bi.
Mermoz Sacré-Cœur laa juddoo, màggee, yaroo.
Émission baa ngi door a neex nag.
Donc mu nekk loo xamante ne dafa am solo, mais je tenais vraiment à remercier suñu leaders yi, parce que dañu def liggéey boo xamante ne tey jii ñoo moo ñu mën a fital, moo ñu mën a tamit won yoon. Parce que Abbas Fall, ñëpp gis nañ taxawaayam. Te dama ko ci remercier, di ko nuyu de passage. Xam naa ni nag nee naa ko nag: grand, demal nga noppalu nag, fan yi moo xam naa ni sonn na. Waaye tamit Thierno bi nga xamante ne il a fait beaucoup de sacrifices ba mu jaral ko, bokkoon na si ñi nga xamante ne dañu gàddaay de par leur engagement politique, dañu mujj gàddaay par oppression ak menaces yi nga xamante ne dañ leen ko doon def. Waaye it di ci remercier kii nga xamante ne mooy Imam Khalifa Ndiaye. Am na si taxawaay.
Khalifa Ababacar.
Khalifa Ababacar am na taxawaay bu am solo bu mu ci am, rawatina si man personnellement, parce que taxawu na ma, jàppale na ma, waaye tamit conseillé na ma, parce que nit lépp looy def ak fépp fooy dem, mooy li may wax sànq, mag dafa baax ci réew. Te ki la jiitu rek moo la mën a wan fi ngay jaar.
moo la mën a wan fi ngay jaar.
Yàlla dafa def nag ma judd ci commune bu complexe, muy commune bu am punch.
Bu am buzz.
Waaw, bu am punch nag.
Ngeen doon doxalee ci campagne bi.
Yéen a bëri bruit kay.
Da ngeen di gagné fat fépp.
Yéen moom xaw ma yéen fan ngeen jëlee image, waaw, yéen fan ngeen ngeen jëlee image
Loolu wax de. Dañuy gagné fat fépp.
yi? Ko ngeen ne dañuy gagné.
Wuy ma.
Fat fépp.
Yaa ngi
Wuy ma, ànd ak ay kiiwam.
Macha Allah.
Waaw.
GIGN.2, xam naa loolu dinañ ci ñëwaat.
Khoureychi mu ñëw ci Khoureychi, ayca ayca, fi nga nekk baax na.
Waaw, jeudi ba.
Macha Allah.
Jeudi ba.
Aywa.
Wàcca.
Fii moom parcelle la woon, macha Allah. Donc gis nga ma juddu si commune boo xamante ne commune bu am punch la. Lu tax ma wax loolu mooy Sacré-Cœur laa juddoo, màggee, yaroo Sacré-Cœur. Boo xoolee maire, boo nee Mermoz Sacré-Cœur, électorat wu Sacré-Cœur dafay peser lu lourd ci li nga xamante ne mooy Mermoz Sacré-Cœur. Waaye dafa am beneen charme bu am ci ginnaaw, bu nekkoon tamit benn challenge, mooy le président Ousmane Sonko habite la commune, il habite Cité Keur Gorgui. Le maire de Dakar, Barthélémy Dias, il habite Baobab, qui est le centre De la commune, parce que Baobab est la jonction entre Mermoz et Sacré-Cœur. Au milieu, tu as Baobab. Et maintenant ci cappaandaw ba nga am ki nga xamante ne mooy le président de la République du Sénégal, le président Macky Sall. Donc yaa ngi gis loolu, mais kaay leen ma wax leen beneen affaire.
Ma ne ko Cocktail molotov.
Déedéet, cocktail bi Déedéet, cocktail bi molotofugul, xaaral ma may la beneen.
Touba.
Waaw, ñëwal.
L'actuel président de la République du Sénégal habite Mermoz.
Dëgg la.
Yéen koy nii leen def.
Donc Dafa am, dafa nekkoon lu am solo.
Bassirou Diomaye Faye.
Man ma juddoo, yaroo, màggee Mermoz Sacré-Cœur, commune bi. Ma ne nag, ah, jot na nag tey suñu engagement ñu gën ko matérialiser sur le terrain. Mais il faut que nit ñi xam ni campagne électorale du bés bi mu jot bi ñu ko déclaré boobu la.
Déedéet.
C'est un travail qui se fait d'avant, parce que am na lu bari loo xamante ne peut-être soxlawul ñu koy wax, mais dafa amoon lu bari lu ñu doon dox di ko wax, di ko jëfee fii nga xamante ne mooy fi ñu juddoo, màggee fa, yaroo ba pare, muy suñu base, muy suñu zone, muy Mermoz Sacré-Cœur.
De longue haleine.
Ñu ànd see kii nga xamante ne mooy Thierno. Li tax ma koy remercier, de par sa grandeur, mais de par son ouverture, parce que tey am na taxawaay bu mu doon taxawee, mën na metti ci man, parce que ku xam politique d'avant ni ñu ko daan defee, c'était une politique politicienne, mais ay xëccoo, ay xiiroo te du ñàkk. Mais grandeur bi mu si am, il m'a, mun naa ne, coaché, mais il m'a aidé aussi. Te loolu dama ko ciy remercier. Mu nekkoon nag challenge bu metti nag, bu metti, parce que boo amee ténor yu mel noonu sa biir commune, dafay metti nga mën a doxal, waxal, waaye jëfee li nga xamante ne mooy résultat yi ngoone di wax.
D'où le slogan dañuy gagné fatu fépp.
Waaw, de defal nànk nag.
Khoureychi, bëggoo coow, waaye billaay di nga wax de.
Non, tey dañuy leeral lépp.
Khoureychi, di nga wax nag ah.
Mami, tey bésu wax la.
Tey li fi xew dafa bëri.
Waaw, foog mu wax nag.
Ba pare moom ni mu ko bëggee noonu lañ koy defee.
Waaw.
Nee naa la, bi ma xoolee profilam, xam naa ne c'est un homme très posé. Mais ñun garaawul, picc ñuy yor dañ koy dugal nànk rek di ko glisser.
Mu metti nag.
Ñi ko bëggee rek.
Dañ jóge ci campagne, ñoom dañu xaw sonn.
Oui ma.
Te xam nga jeune bi faaw nu
Ngoone. Ngoone, xaaral rek, bàyyi ñu rek ak moom.
Ah, waaw.
Ñu gérer.
C'est que
Macha Allah.
Ñu bàyyi la nga wéyale.
Khoureychi dañ ne Xaar xaar ma relancer la. Khoureychi dañ ñu ne ñun waa Café Actu ñu ne internet yi seetaan ñu ne yow ñi nga lim ñëpp ñu dëkk foofu ñëpp tubaarkàlla ay jàmbaar lan, waaye dafa am kenn kuñ ci saf, mooy ka dëkk Baobab.
Vas-y, vas-y,
Barta.
Mooy ki nekk ci seen biir.
Maire bu Ndakaaru.
Waaw, mais est-ce que kon.
Barthélemy Toye Dias moom moo toog mu ni mooy borom Dakar.
Waaw.
Yow nga xamal ma ni ma maak moom ñoo bokk fu mu dëkk, te dóor naa ko fu mu dëkk ba mu tëdd.
Ma mami.
Léegi xale yi ñu ne Ngoné Saliou.
Waaw.
Yow Khoureychi Thiam mii yaru nga lool, wax dëgg Yàlla, ngay nemm nemm nii, waaye affaire de bandi cerveau bi nga ko jaay ak la nga fa teg ca stratégie, loolu la ñu bëgg nga wax mu fii.
Maa la ko wax. Noo ko Dem.
foo jaar waa kay.
Ñun de loolu rek lañ soxla.
Wallaay kese kese, wallaay Thiam, billaay.
Jox ñu recette bi.
Mën nga nu ko wax ci rek ci njekk am problème.
Ak boo ko continué ni ci législative yi, ndax doo ko summi ci.
Gis nga Da nga ne ma servir leen ko.
Oui, allez-y.
Waaye cuisinier wala cuisinier ki nga xam ne chef cuisinier, il ne donne jamais
recette.
Sa recette. Mën na wane recette bi, mais am na xorom buy nekk ci recette bi boo xam ne kooku moom dong am na fu cin bi di baaree, mu tëmbal ko ci pour mu mën a am.
Waa i Wuy yaay.
Waaw, léegi bu ñu jox xorom bi, war ñu recette bi.
Waaw, recette bi du dara. Xam nga recette bi lan la? Recette bi
Eh waay.
Recette bi
Muñkat laa ndeke ayca.
Recette bi Xam nga lan mooy recette bi?
Ku la mayee nga tëj.
Le président Ousmane Sonko. C'est rien d'autre.
D'accord.
La recette, ce n'est rien d'autre que le président Ousmane Sonko. Et les condiments, ce n'est rien d'autre que les bases et les socles du parti PASTEF. Ce travail n'a pas été fait par moi seul. C'est-à-dire defuma ko man rek. Naam, man la ñu jiital ci sama dañuy gagné bi, te dañuy gagné bi dinaa si ñëw. Mais dama am équipe bu nekk si ginnaaw. Ay ndaw yoo xamante ne ay sénégalais lañ, dëkk Dakar, màggee fi, juddoo fi, ñu ànd Joxante loxo, xeex ngir delloo à César ce qui appartient à César. Oui, il a dit et il l'a réitéré plusieurs fois, même en menaçant ne nañu bàyyi ba élection, dinañu xam ni ndaanaan kull fakk benn la fi. Borom Dakar dinañ xam ku ko moom. Waaw, ñu nangul ko ko ndax Yàlla moo ko tabb def ko monsieur le maire de la ville de Dakar. Oui, waaye lu waay di def démb da ko war, lu waay di def tey wala am ko tey da ko war a gërëmee, da ko war a gërëmee.
Ñu démb ñi.
Da ko war a gërëmee ñamu démb.
D'accord.
Oui, il a été le maire et il est le maire et il demeure le maire, mais dafa am lu bari loo xamante ne le président Ousmane Sonko da ko def, jàppale ko ko le parti Pastef, dëgëral ko, rogganti ko.
Est-ce qu'il n'est pas temps ngeen wax ñu loolu la?
Ah mais non, dañ ko jàppale parce que dañoo amoon yaakaar ni doomu ndey ba muy woote dafa dëgg woon ci moom.
Dëgguwul kon.
Waaw.
Parce que nit, man dama gëm ni ak lu mu munti am, sooy wax li ngay wax na dëggu ci yow te nga doon lu ko gëm te nga koy jëfee nag, parce que kàddu neex na trop, mais jëfee ko mu ëpp solo. Action speak louder than a verb. Tes actes li ñuy peser moo ëpp li ngay wax.
Bul jooy.
Gis nga, waaw, moo ko wax. Bi mu ko waxee, ñu ne ko waaw, yaa borom Dakar, waaye borom Dakar du ci kàddu.
Ci lan la?
Ci jëf la.
Dëgg la.
Te ñun Yàlla daf ñoo suturaalee ñu am opportunité màggee ci dëkk boo xamante ne duñ dañ la naan "Show me what you can do, don't tell me what you can do." Bul ma wax li nga mën, wan ma li nga mën.
Waaw.
Bi ñu Yàlla dimbalee ba jongante am, wan nañ ko ni monsieur Barthélémy Dias, oui, vous êtes le maire de Dakar, mais doo borom Dakar.
Ah.
Président Ousmane Sonko mooy borom Dakar.
Dëgg la.
Loolu doo ko làkk ci anglais, ma ñaan la ko rek 2 minutes ci sa temps, wax ko ko ci anglais, jàkkaarloo caméra bi, wax ko ko ci anglais.
Aywa.
Nitu fit na dëgg nga.
Waaw.
Waaw, parce que dégg na anglais.
Waaw, wax.
Waaw, ba pare mën na ko xool sa objectif bi.
Waaw.
Wax ko ko.
Fu mu xool, fu mu xool.
Foo xool rek, foo xool rek ñu jël la.
Mën naa leen may loolu.
Ay, bëgg naa. Gën a ñaaw sax mu jël.
The mayor of Dakar, Barthélémy Dias, this is a message for you. Yes, you are the mayor and you have been elected through the election of the mayor. But now, after everything that have been said by you and done by you, the time came and we show you that yes, you are the mayor, but you do not own Dakar. The owner of Dakar City, Dakar region, is the president Ousmane Sonko.
Tàcc leen.
Waaw, d'accord, am ngeen extrait pour monsieur le maire, du dëgg? Voilà.
Et pour loolu, Ma remercier encore une fois la population dakaroise qui ont répondu à l'appel du président Ousmane.
Oui, allez-y.
Parce que même dans son bureau de vote, à lui, le maire, il a perdu. Il a été laminé. C'est le mot que je vais utiliser. Il a été laminé. Score bi, boo leen ko amee mën nga ko génne, on a eu presque plus de 200 et quelques là où il a, je pense qu'il n'a même pas eu, il n'a même pas eu 50 dans son bureau. Et loolu dafay indiwaat ni nañu delloowaat jikko ak taxawaayu yi nga xamante ne Sénégal moom la ñu xamee Sénégalais yi, mooy ànd te Yàlla tax, mais jikko gor ak gore. Gor ak gore mën naa bañ a bokk ak yow gis-gis, mën naa bañ a bokk ak yow xalaat, mën naa bañ a bokk ak yow sax yoon, mais am na loo xam ne su ma ko waxee, suñ ma ko taxawee gor ak gore Da nga ko war a laxasaayu ba dee. Rawatina nag nga ni nit sama doomu ndey nga. Moo tax ñun les jeunes, mais plus particulièrement les militants de PASTEF, les militants de la coalition Diomaye Président, on s'est engagé à relever ce défi et lui montrer que oui, Barthélémy Dias, vous êtes le maire.
Est-ce que xam ngeen li ngeen def lan la?
Mais doo borom Dakar.
Te nii lay continuer ba ci législative.
Est-ce que balaa muy ñëw, est-ce que xam ngeen li ngeen def lan la?
Loolu lu mu wax ma ko.
Bu ngeen gisee la ville de Dakar li muy représenté ci électorat bi, rawatina la région, parce que boo amee la ville de Dakar, am la banlieue, daanaka tu gagnes la région. Est-ce que xam ngeen li ngeen def lan la?
Waaw, mais xam nga ñun Ñun ay ndaw lañu rek.
L'ampleur des dégâts.
Dañ
Ak poids bi taxawu amoon biir Dakar. Ngeen ñëw pousse ko Khalifa Sall, ku ko xam xam ko ak Grand Yoff, xam ko ak Dakar, loo ko ñàkk a waxal xam ni.